Ba pare xoolal Abdou Nguer, jàpp ko kenn mënut a expliquer. Ah, xoolal doyen Moustapha Babacar kii nu koy xeeti Moustapha Diakhaté, jàpp goo xam ni kenn mënul wax lu tax ñu jàpp ko. Keroog bañ demee tribunal ci procès ba, ay reetaan da lay jàpp. Wax sa xalaat la, mais loolu du procès. Xoolal ñeneen ñi fa nekk tey, nga xam ne lañ leen di jiiñ mënuñu si indi tarafatal ay ni du benn preuve bu ñu am si liñ leen di jiiñ, te ba tey ñu leen tëj ci kaso bi. Loolu lañ ne nag Sénégalais yi mëntuñ ko supporter. Léegi nag du ma la topp nag, boo gis fa ngeen jëm moo sorewul. Bu ñu bëggee jàmm, nañu régler, bàyyi ñi ñu dox suñu marche. Ñu nag tey saboté nañu suñu ay marche, tey saboté nañu suñu marche, waaye daañu déposé waat marche. Préfet 8 heures, préfecture 8 heures lundi ñu ngi buntu bureau te daañu déposé waat benn lettre de marche.
Ngeen fas yéene def aussi bu nekkul manifestation bi?
Waaw, ma ne xam nga fi mu toll nii manifestation rek lañ fi am jamono yii, amatuñu leneen, parce que assemblée amatoo ku la jàppale. Ña fa nekk moom yaakaar naa ni fayu weer ak xaar oto lañ fa nekkee. Ku ci nekk sa salaire ngay xaar ak oto bi ñëw. Amul benn njëriñ bu ñu amal sénégalais yi. Kooku di benn nooy def ba doo marche. Ba ka ñaareel, ña nga fal, gisuma ci kenn koo xam ne yow ba nga ko falee ba léegi jublu na sa problème. Yow réglé woo problème presse bi, réglé woo problème mu jàngalekat yi, réglé woo problème mu étudiants yi, réglé woo problème mu baykat yi, réglé woo problème mu sàmmkat yi. Yow ba nga faloo ba léegi, yow bu sénégalais dee tukki sax pour compétition sax, gars yi wàññi leen ne leen toog leen seen kër. Sénégal échec ci échec, problème ci problème. Waa léegi loolu boo marchul nooy def? Amoo kenn koo xam ni mën na taxaw ne sénégalais ña doon wax noppi nañu, liveur ya doon défendre noppi nañu, tiktokeur ya doon défendre noppi nañu, influenceurs ya leen ya doon waxal sénégalais noppi nañu, société civile ba doon jàppale sénégalais noppi nañu. Ñenn ci opposition bi fi mu toll nii dafa mel ne dundatuñu, dañoo dee. Mais nan ngay def ba doo génn wax? Est-ce que dañuy seetaan Sénégal mais ñu toroxal 30 000 sénégalais te kenn du ko wax? Est-ce que loolu dañ koy seetaan? Est-ce que loolu dañuy toog di ko xool?
Dina ñëw del seen kaw de.
Est-ce que loolu dañuy koy noppiwaale ba pare mel na ñun on est complice de ce qui est en train de se passer? Ah, nga defee ni ñii problème bi leen dal, bu su opposition bi jógoon ni mu war a jógee, sénégalais yi bañ ko ni ñu ko waroon bañee, nga defee ni ñii daal duñ leen intégré waat, jël leen di jaay doole. Ñoom ñii ñu dàq, ñoom ñi ngi jëlaat seen ay mbokk di dugal fépp fu ñu dàq nit, dugalaat nañ fa keneen. Loolu dëgg la? Loolu est-ce que yoon la? Loolu nag lañ ne Sénégal mun li non, lii mënatul continuer. Wasin mbaa dem tool, soit ñu teg dëkk bi si yoon wala ñu jàmmaarloo, parce que nag boobu ba léegi ñun ñu ngi def jàmm. Policiers nag suñu ay ndawle lañu, am na foo xam ne nag ñi ngi bëgguñu fa yegg ak ñoom, mais lii ñu def tey dootuñu ko nangooti la prochaine fois. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Mais grand Fadilou Keita dafa am benn wax bu mu wax dem si émission bi. Nee na yéen ñi nga xamante ni ñi ñu dàq, en tout cas CDA nee na du dàq, départ volontaire la. Ku ci nekk jox nañ la sa xaalis. Am na ñoo xamante ni sox nañ à peu près ki nga xam ne Fadilou Keita nee na jox nañ leen à peu près ku ci nekk lu mu gën a ndaw daanaka 9 millions. Départ bi dangeen ko négocier, dangeen ko waxtaanee. Looy tontu ci loolu?
Jàpp naa ni Fadilou lépp lu mu wax foofu noonu si biir émission bi, déglu naa ko, amul dara lu si dëgg, amul dara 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 lu si dëgg. Li ba li nga xamante ni moo jëm si salaire am sax waxul ca li si dëgg. Donc gis ngeen ko muy défendre El Malick te El Malick waxagul. Nee na El Malick moo wax dëgg, Guy Marius Sagna mooy ay fen te El Malick waxagul. Xam nga ni kuy défendre loolu doo wax ci li nga xamante si dëgg. Di wax Fadilou moom bu amee xol di dàq ay jigéen yi nga xamante duñu yor ay liir yu tooy xep, ay jigéen yi nga xamante duñoo biir, kooku amul xol, amul ki benn sénégalais bi nga xamante bu koy déglu. Wax ñu wax ko sénégalais yooyu, ñu wax ko ni sénégalais yooyu duñu ay xar yu mu yar, duñu ay xar yi nga xamante ni moom la doon jaay président, duñu ay xar yi nga xamante ni moom la doon jaay ñoom Dame Mbodj, duñu ay xar yi nga xamante ni moom la doon jaay lu mu tëddi Waly Diouf Bodiang. Ay sénégalais yu diñ lañu yi nga xamante ni foofu lañ doon liggéey. Sénégalais yooyu moom bu mu nekkee kaso, sénégalais yi ñoo ko fekk prison jox ko caabi këram. Sénégalais yooyu bu mu ñëwee, sénégalais yi ñooy traité dossier am ba CDC fay ko 54 millions. Sénégalais yooyu noonu ñoo ko doon défendre moom bu mu nekkee ci ay tolof tolof. Di ko fàttaliku que oto bi nga xamante ni moom la yoroon mars 2021 ba oto gendarmerie jaar ci, pourtant oto ex-CGIS la te pourtant kenn dàqu ko ci. Mais nag xolam moo toll noonu. Xam nga boo yore xolu xar, yor xelu xar yi mel yi ni mel rek ngay wax. Xam nga dàq 45 agents sénégalais ba pare ngay toog télé nga ni yow dàqoo kenn. Lu tax ton lu tax recevoir waa Y'en a marre? Te pourtant waa Y'en a marre bind nañ ko si situation des licenciés, moom bañ na toog ak ñoom. Ku yor dëgg nag toog si dëgg, ñu ngi koy woo sax si benn débat bi nga xamante ni fu leen neex ñu organiser ko. Man mën naa ñëw sax agent CDC bu ñu ñëw ñu waxtaan Ci li nga xamante ni anam yu mu dàqee les 45 agents au niveau de la CDC, ci moom laa gis directeur bu yor xalaatum xar, xelum xar, di jàq jigéen bu nekk en congé maternité. Foofu laa yem ak moom. Lépp lu mu wax foofu noonu ay fen la, ay sos la.
Par rapport ak tuuma yi ñu ko doon tuumaal, 16 millions ngay
En tout cas, lu mu wax noonu démb, dama xam naa ni du ci dëgg, du dëgg. Salaire am lu mu wax noonu, waxul sax salaire am bi nga xamante ni moom lay jot net à payer, waaw.
Dafa ëpp 7 millions.
Ëpp na ko di dem, moom xam na sax loolu, na génn bulletin am.
Da nga am ay preuve par rapport.
Na génn bulletin am moom, na génn bulletin am rek. Xam naa ni ëpp na loolu, na génn bulletin am rek.
Kon mais moom nee na li tax dàq àndul ak en tout cas ci woo bi ngeen ko bëggoon woo ci waxtaan. Nee na bu nekkee pour liggéey bi la, li mu ci waroon def, def na ko, mooy waxtaan na ak yéen, négocier nañ, nit ñi dem nañ ci jàmm. Donc pourquoi muy waxtaan?
Mais nit ñi bu ñu demoon ci jàmm, nit ñi yooyu duñ génn télé. Yow recevoir nga kenn ki nga xamante ni en congé maternité. Yow Abdou Aziz, recevoir nga kenn ki nga xamante ni nekkoon na en congé maternité, ñu dàq ko. Te gis naa sax Mamadou Lamine Dianté toog RTS, émission Nay Leer, nee na am na ay directeurs yi nga xamante ni yu ñu dàq jaarul yoon, parce que nit bu nekk en congé maternité kenn waru ko dàq. Donc ça veut dire que Fadilou lu muy wax noonu wax na ay sos. Te jàpp naa ne depuis le 1er mai am na lu mu waxoon TFM, dafa waxoon daf may porter plainte, te plainte boobu ba léegi maa ngi koy xaar nag.
Si loolu laa bëggoon naa ñëw sax, plainte bi, mais aussi xeex bi si wàllum judiciaire, foo leen si toll? Waa RTS, yaakaar naa ne attaque ngeen décision yi nga xamante ni jël nañ ko.
Boo attaqué dañ ko, te comme li ma wax la fois passée, am nañu ñaari dossiers yi nga xamante gagné nañ ko, muy SAPCO, rendre nañ décision, te incha Allahu rabbi ñu nu dàqoon ñooñu dinañ fayeegu ndàmpaay bu am solo te dina leen réintégré. Te foofu lañu bëggul yegg. Mais Sénégal, xam nga, dafa métti. Am na ñi nga xamante ni mun ñu toog di xaar un an, 2 ans di xeex di xaar, parce que moment boobu noonu yëpp sa jàngum doom day yàqu, sa sëy sax mën na si tas. Te am na ñi nga xamante ni maa ngi jaale de passage agent FERA, amoon nañu ñaari membre rassemblement yi nga xamante dañoo génn àdduna démb, kenn ki à 10 heures, keneen ki à 17 heures, région de Fatick ak commune de Richard Toll. Te ñooñu ñëpp, état du Sénégal mi ngi leen ameel ay arriérés de salaire te amuñu yërmande. Commune de Mbao aussi, il y a 3 mois de cela am na ku fa gaañu. Te ñooñu ñëpp ñi nga xamante ni dunoo nekkoon ay salariés ci biiru agence bu tudd FERA, ñu nekkoon ñu feebar du doon faju, mais malheureusement ñu dàq leen, amuñu.
Combat bi, mot d'ordre yi da ngeen ko levé wala gisatuñ leen ngeen di génn comme ni ngeen ko annoncé woon, chaque semaine ngeen génn manifester?
Non, duñu waxoon chaque vendredi du premier mois dañuy def marche. Comme que le 6 bi passé dafa tas woon ak presque Tabaski, moo taxoon ñu marchoon le 30. Jàpp nañ ni expliqué nañ ko, te ñu ngi dox dig daje incha Allah la presse. Mercredi dinañ def benn conférence de presse bu mag pour dérouler les plans d'action à suivre, di lancer appel cette police qui est devant nous. C'est la justice ou la révolte, c'est aux autorités de choisir, incha Allah. Merci.
Voilà, fàttali ñu tur.
Boubacar Fall, coordinateur Rassemblement des travailleurs du Sénégal.
Boubacar Fall moom mi nga xamante ni moom moo jiite ñi nga xamante ni voilà dañ leen a dàq. En tout cas 4 minutes à peu près moo ci des seen ci marche bi, ndax heure bi ñu leen jox, seen heure bi ñu leen jox daanaka bariwul. Donc mën nañ xalaat ni d'un moment à l'autre dinañu arrêté li nga xamante ni moom mooy marche bi ndax.